Ñoo ngi sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di delluwaat di sant Yàlla, di ko sant bu baax, parce que moom rek moo man, te moom mooy buur, mooy borom, mooy ki nga xam ne li ko neex mooy am ci kawnu bi, te lu ko neex mooy am ci ab jaamam. Ndogalam yooyu mu yor nag, tey ji bokk na ci lim dogal mooy Bassirou Diomaye Faye mooy njiitum réewum Sénégal fii ak 5 at. Loolu moom sama borom dogal na ko. Dogal boobu ko Yàlla dogal nag, ñu fekke ko, moo tax ñu ñëw teew ci jataay bi ngir sante ko Yàlla ak ànd ko ak moom, wane ci suñu mbégte, ndax dañoo bokk ci ñi nga xam ne Yàlla natoo nañu, ñoo ko doon ñaan Yàlla ak di ko xeex ak di ko wax ak di ko dox ba sama borom sottal ko. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw teew fi. Mu nekk nag jataay boo xam ne mën nañoo jàngal lu bari, parce que tey kullu juge mi ngi woon ci biir jataay bi, kullu magistrat mi ngi woon ci magistrature bi, ñëpp laay wax, ak borom galon yi, armée bi, ñëpp ñi ngi woon ci biir salle bi. Tey ñu tabbu Bassirou Diomaye Faye mu nekk maanaam kilifaay képp kuy ab Sénégalais te wekku ci république. Tey Bassirou mooy sa njiit. Te ci biir koor gi rek mu nekkoon ab prisonnier boo xam ne pour nga gis ko, maanaam da ngay dem ñaan ñi nga xam ne tey moo leen yilif pour ñu may la nga gis ko. Nga xam ne ci seen kilifteef la nekkoon, ci lu matul benn weer suñ borom wëlbati mbir yi ba moom mu nekk seen kilifa. Loolu nag dañ ciy jàng Yàlla rek, te di ci jàng sant Yàlla, tey jàng wóolu Yàlla ak doyloo ko. Loolu rek lañ ci yëg daal ci bisub tey bi.
Mu def discours, waaye lim ci gën a mën a jàpp itam bokk na ci mu wax ba wax justice bu indépendante. Yow ci justice boobu nga dundoon ko itam, bi nga déggee loolu, ndax mën nañoo wax ne xel dal na?
Waaw, discours bi nag man wax dëgg Yàlla taxul ma dégg ko, parce que boo fi ñu toogoon dafa jege, doo dégg kii bi, te en même temps ay tubaab la ko doon wax. Waaye daal lu mën a am rek mooy ñun Sénégal mérito nañ tey ñu ne maanaam président bi gën a féete xale, su ma juumul, tey Sénégal lañ ko tabb, te tabb ko nag démocratiquement, mooy ay carte fal ko, mu taxaw, Conseil constitutionnel dëggal ko, askan wi fekke. Loolu Sénégal daf ko mérito, parce que ku xool guddi yii nu romb ci démocratie, institution républicain moo tax Sénégal génn ci bañ wate dimanche, xëy suba lundi dem liggéeyi. Loolu nag dafa mérité wu nag vraiment ñu am président boo xamante ne tey, ñi doon wax naan charisme moom, charisme moom, defe naa ne tey lim taxawal ci ay président photo ak ñoom bari na. Waaye boo dee xool rek di nga xam ne wax dëgg Yàlla jantal prési ñun ñoo ko yoree. Léegi nag Ablaye Wade dafa remplacer Abdou Diouf, loolu mën nañoo wax ne Sénégal dafa soppi. Macky Sall remplacer Ablaye Wade, mën nañoo wax ne loolu mooy alternance. Tey nag Bassirou Diomaye Faye remplacer bi mu remplacer Macky Sall, mën nañoo wax ne loolu rupture la. Sénégal tey mi ngi doog a dem ci état.